Ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, def naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk fële ca Kër Massar. Numéro moo nekk nag ci suuf écran bi noonu. Ñi nga xam dañ ko soxla ba koo seeti, mën nañ ko contacter ci numéro boobu. Ñuy éviter nag di ko woo di ko doy ay wax yoo xam ni wax na ko ci vidéo yi, leeral ko. Waaw, parce que toujours vidéo yi, feebar bu mu ci wax rek, wax na ci ay solution. Ku seetaan benn vidéo mu wax ci ay problème, demal ci deuxième partie bi, wax na solution yi. Voilà, ñu koy bàyyi xel ndax temps bëriwul te dafay occupé. Voilà, te des fois tam nit ñi boo leen bu ñu la wooyee jëloo leen, mën nañuy mer di wax, fekk na sa liggéey ak sa jot du la ko permettre. Voilà, bàyyi bi nga bàyyi sa temps rek ñëw di waxtaan ak Sénégalais yi pour ñu mën a xam loolu, yaakaar naa doy na. Voilà, li si des nag, ku la bëgg a seet si, contacter la directement bu jëm ci le cadre professionnel. Voilà, ñu bàyyi xel nag am na feebar yu bari yoo xam ne da koy faj. Ñi nga xamante ni yi ngeen gis noonu si suufu écran yëpp, ay garab yoo xam tam da koy jaay la. Ñi ko soxla mën nañoo jokkoo moom directement, lu jëm ci wàllu ay hémorroïdes, lu jëm ci wàllu ay cancer, lu jëm ci wàllu ndoxum siti ak diabète. Waaw, macha Allah, yooyu moom ñu lim yooyu pour bañ a continuer. Voilà, yooyu yaakaar naa ku ci ñëw ci yow dina am solution.
Yooyu Yàlla may nañu ci.
Voilà, incha Allah rabbi, Yàlla barkeel. Kon professeur, tey mooy deuxième partie bi nga xam ne solution kyste mammaire la ñuy ñëw. Waaw, bëggoon nañ ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar, léegi nga wax ñu koo xamante ni moom jigéen gi nga xam ne bëggut a am kyste mammaire, lu mu war a def. Suñ jógee ci loolu, nga ñëwal ñu si ki nga xam nag am na kyste mammaire ba pare, ndax am na ay solution traditionnelle naturelle ci gàncax gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Serigne Pape, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu sunu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre, di ñu topp ci émission yi. Fàttewuñu kenn, ñu ngi nuyu ñëpp, di jéggulu ñëpp nag, di leen baalu àq bu baax a baax. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, kyste mammaire, benn bi ci njëkk mooy xaw na naqari prévenir. Mais liñ ci mën a wax rek mooy hygiène de vie. Prévention bi ci njëkk mooy hygiène de vie. Hygiène de vie toujours mooy li ñuy wax rek. Hygiène de vie bu baax daal.
Dund bu sell te
sell te set, waaw. Donc loolu moom moo ci njëkk surtout. Beneen bi mooy ki nga xamante ni xëy na am na ko, peut-être nu mu war a jëfandikoo, nu mu war a comporter woo wala lu mu war a def. Benn bon, di surtout xam na wax nañ li ci ëpp jigéen ñi lay dal. Bon, recommandé nañ parfois ki mu dal, même ki mu dalagul, soutien-gorge yi ñuy sol, yi ñuy takk parfois. Mais nag loolu moom neexut a définir Sénégal, parce que yu ci bëri synthétique lay nekk.
Waaw, Yëpp kay en général.
synthétique. Presque yëpp la synthétique.
Voilà, laine synthétique, nylon.
Waaw.
Xeet yooyu matière.
Matière kii bi, waaw, te matière yooyu tamit baaxu ci. Bu ko defee tamit nga am soutien gorge boo xam ne c'est bien ajusté, nga xam day yem ci kii bi. Dina ci baax. Même ki ko am sax parfois dina am soutien gorge yoo xamante ni dina am nu mu ko ci.
Ñu bañ a seere bu ëpp daal.
Waaw kay, waaw, mu yem daal, waa kay.
Jigéen nag dañuy bëgg a tóoj.
Waa kay, loolu waaw kay. Léegi nag seere boobu bu yàggee, xam nga am na lu fi xewoon sax lu ñuy wax pàccal xaw ma. Te yooyu yëpp Baaxul, parce que circulation bi ni mu war a dawee deret ji ci biir, wala yooyu bu dawatul noonu ni mu war a dawee rek, mën na indiwaat ay problème.
baaxul.
Donc gis nga yooyu yëpp ay risque la yoo xamante ni
Dëgg la.
Mooy loolu. Donc loolu jigéen ñi war nañ ci bàyyi xel. Bu fekkee tamit nit ki am na ko, moom mën na soit mu dem hôpital. Bu demee hôpital moom, ñoom dinañ xam yan solution lañ ci def. Soit am na yoo xam ne mën nañ, mooy li nga doon wax sànq, mën nañu dindi liquide bi te du am benn problème, parce que ndox la rek bu nekk foofu. Mën nañ ko dindi par seringue la ak yu demee noonu. Donc ñu médecin yi dinañ xam. Donc moo tax toujours ñuy wax ki mu dal, bu mu ragale dem hôpital, na dem bu, parce que mën nañ ko dindi facilement quoi. Mën na wut aussi des ay massage, ay frotté wala yoo xamante ni dina ko ci diw. Mais yooyu nag suñ ko waxee, du question que ni moom moo koy fajale boppam. Mooy dinañ ko bindal, bu demee ci médecin yi dinañ ko bindal yoo xam ne xëy na da ko ci diw wala yu demee noonu. Donc yooyu da ci baax, ak ay crème antidouleur, crème yoo xam ne dina ko dimbali ci métit bi, parce que tamit métit kenn mënta të dëkk ak moom daal. Donc yooyu buñ koy wax mooy que ni nit ki bi ko xasee am, kon li ci gàttal mooy foog mu dem hôpital, jéem a traité wu. Donc bi ci des nag mooy suñu wàllu ñun nga xamante ni moom la ñuy gën a liggéey, muy la médecine traditionnelle ou bien la médecine par les plantes, muy ci wàllu gàncax gi. Donc ki nga xamante ni am na ko wala tey xëy na amagu ko sax, mais mu bëgg na ko moytu, nay faral di utiliser ay vitamines. Ñuy wax vitamine A ak vitamine C. Ñaari xeeti vitamines yooyu moom baax na ci bu baax a baax. Donc di ko utiliser lu bari, donc baax na ci. Des fruits ak ay légumes.
Di ko consommer. Di ko consommer lu bari, defe naa def nañ ci ay vidéo ba macha Allah. Donc tamit war na ci bari, baax na ci. Une bonne hygiène de vie waxoon nañ ko. Surtout mooy lépp moo jiitu. Donc éviter nag les aliments yi nga xamante ni, maanaam lekk gi nga xamante ni dafa niin. Ki ko am daf koy moytu. Lekk bu niin. Mais bu jugee ci loolu moom moytu lekk boo xam ne dafa saf suukar. Dafa saf suukar. Parce que sucre bi ci biir day am lu muy transformé, lu muy def. Donc lekk yi nga xam ne dañoo saf suukar, daf koy moytu. Bu ñuy nekk suukar nag, surtout mooy yi nga xamante ni ay biscuiteries yeeg yu demee noonu. Bonbon yeeg yu saf suukar yooyu. Ak bépp lekk bu saf suukar rek, bu ko mënee moytu na ko moytu. Di éviter lépp loo xamante ni dafa saf xorom. Maanaam dafa saf xorom ba mu ëpp. Li ñuy wax ne ko éviter les aliments trop gras, trop salés et trop sucrés. C'est-à-dire que lépp loo xam dafa niin ba mu ëpp, da nga koy moytu. Lépp loo xam ne dafa saf xorom ba mu ëpp, da nga koy moytu. Lépp loo xam dafa saf suukar aussi ba moytu, ba mu may daf da nga koy moytu. Donc boo amee kyste yooyu, même bu dul kyste sax da nga ko war a moytu, mais surtout kyste mammaire bi yii def ci dafa nekk yoo xamante ni day nekkaat facteur yoo xamante ni da koy gën a développer. Donc yooyu da nga koy dindi. Donc éviter les aliments trop salés, trop sucrés et trop gras. Donc yooyu moom bu amee rek nit ki daf ko war a bàyyi. Donc yooyu daal laa xam ne moom nit ki mën na ko bàyyi ci li nga xamante ni mooy kyste mammaire.
Léegi bu fekkee ni par exemple tey nit ki am na ko, kon si ma déggee ni nga wax bu baax, hôpital la war a gën a jiital.
Ki ni jiital, effectivement.
Hôpital, priorité bi mooy hôpital.
Priorité Mooy hôpital moom.
Ñu diagnostiqué ko. Wala boog nit sax bu njortee ne da ko am déjà rek, weenam am ci loo xamante ni daj na ko si te waru see nekk wala daal jaaxal na ko. Lu mu war a def, dem hôpital.
Hôpital.
Am ñu def rajo, xool ba xam et cetera. Suñu gisee ni kyste boobu la, kyste mammaire moo ko dal, premièrement mu xool ban solution moo am foofu ba pare. Suñ ko mënta faj peut-être mu soog ko, parce que foofu comme ni nga waxee mën nañ ko opérer dindi liquide ci saa si.
Dindi Liquide bi muy Moo gën a gaaw, moo gën a ba mooy gën a baax.
Kon loolu moo gën a gaaw. Waaw, moo gën a gaaw. Parce que bu dee comme traitement par plante yi te comme liquide bu nekk ci biir ween la, bu koy faj tamit da koy di seeyal ndànk ndànk, di ko seeyal ba mu jeex comme ni mu ñëwee woon rek la koy dindee.
Dina yéex,
Te bu dee opération bi comme mën nañ ko dindi, extirper ko directement.
Moo gën a gaaw, moo
Voilà, mu gën a gaaw. Kon su ma dégg sa wax bu baax, priorité bi dañ ko def hôpital. Comme ni nga wax rek, am na feebar yoo xam bu dalee nit, maanaam mën na bu ko neexee mu jubali directement ci tradipraticien bi. Parce que peut-être sax tradipraticien am ci garab yi gën a efficace. Comme lu mel ni diabète peut-être.
Diabète ak yooyu.
Bu xoolee si médecine plante yi moo ci gën a efficace dafa mel ni. Mais am na feebar yoo xamante ni hôpital moo ci gën a efficace.
Effectivement.
Ku nekk tam dafa am côté boo dominé sa morom.
boo mënee
Voilà, ñu bañ a jël lépp yëpp yóbbu fii, bañ jël yóbbu fee. Loolu dégg naa ko jox te c'est très important. Nit ñi bu ñu feebaree loo xam ni mën nañ koo dem dindi opération, mën nañ koo dindi ci opération ci 24 heures, ñu bañ fee nekk di naan ay garab jëm ay 6 mois ki un an. Loolu lu am solo la. Waaw, ñu koy bàyyi xel te loolu c'est très important. Beneen bi si de sax wax nga ci tam ci maanaam hygiène de vie, nit ki am dund gu sell ba pare te set. Léegi bëggoon naa xam nag foofu ba dama koy arrière ñëw ci prévention bi, mooy ndax am na ay lekk yoo xam ne nit ki bu koy lekk dina ko musal ci yooyu. Waaw, loolu moom bëgg nañ ko xam quoi balaa ñuy jeexal.
D'accord Pape, waaw, bala may répondre question bi, ma ñëw ci première question bi. Ci li nga daaneele muy kii bi nu mu tuddati?
Hôpital.
Hôpital bi, c'est-à-dire toujours dama koy wax, man ñi may faj sax, toujours dama lay wax demal hôpital ba pare, même bu fekkee diabète la wala feebar bu ñu xam. C'est-à-dire il faut nga dem hôpital ak maladie bu doonte mën naa ko faj bu mu mënti doon, man je préfère nga dem hôpital ba médecin wax leen lii moo la dal.
Ba ñoom ñu confirmer ko.
Confirmer ko. C'est-à-dire ñun la da nga amee hépatite. Waaw, man dinaa xam ne hépatite laay faj. Wala ñu da nga amee estomac. Bu boobaa man dinaa xam ne estomac laay faj. Wala ñu ne da nga amee diabète. Loolu un médecin su la ko waxee ba pare ba nga xam yow sa maladie, dina yomb faj. Mais nag bu fekkee da nga naan non, sama xol bi daal mooy metti, man damaa yaakaar ni si su ma kiyee nii nii, loolu moom faju tàndatu la quoi.
Waaw, parce que xamul lan la.
Xamul lan la, waaw.
Te jumtuwaay yi war a tax muy rajo ak yooyu, yow yoroo ko.
Man yoruñu ko carrément, hôpital la gëne. Donc boo demee hôpital nag def say analyse ak say dara ba ne da ngaa amee hépatite B, wala ñu ne da ngaa amee estomac, wala da ngaa amee ulcère, kii nu mu tuddati, ulcère d'estomac, wala da ngaa amee diabète, wala da ngaa amee tension, wala da ngaa amee nangam ak nangam. Waaw, ñu xam ne kii lii la amee. Ñu lay faj bu bis boo demaatee ci médecin yi, moom médecin bi ne la lii ak lii dañ na.
Ne la wér na.
Wér na, waaw.
Maanaam yow daal ki ngay faj da nga bëgg médecin bi moo koy wax feebar bi.
Waaw.
Bu ñëwee ci yow faju tamit, bu demee médecin bi confirmé na ko wér na.
Moo wér na, man noonu laay def.
Mu arrêté.
Man noonu laay def, waaw, surtout diabète bi noonu laa koy fajee.
Loolu nag moom moo gën a wóor.
Noonu laay fajee te parce que bu dee man maa lay wax ba ngir boo neexee nga dem ni man la wér nga, fekk wéroo.
Voilà.
Donc mais boo dem ba sa médecin dafa la analyse ne la da nga am diabète, nga ñëw ñu traité ko, nga dem ba ci ak diabète bi mun la da ngaa manqué suukar léegi. Moom mënatuma ci dara.
Waaw, diabète newatu fa.
Waaw.
Manqué suukar la fa ne. Voilà, diabète bi arrière na bu baax a baax.
Noonu laay def même hépatite yi may
Waaw, parce que nit ki ñëw rek ne la nangama may metti, nga commencé koo faj, loolu dafa dangereux.
Waaw kay.
Parce que mën nga koy jox garab yoo xam ni peut-être la nga jàpp ni moo koy metti mën na ko faj, mais mën na koo indil yeneen jàngoro, yeneen jafe-jafe.
yeneen
Li nga wax lu am solo nag. Loolu ñuy faj ñëpp ci médecine traditionnelle te yoroon ñu jumtuwaay yi dëppoo ak jamono yi diagnostiqué, loolu la ñu waroon di def.
Effectivement. Noonu mooy liggéey bi sax, mooy tax ngay gën a mën a am yenn résultats yi quoi.
Waaw, macha Allah.
Bi ci des mooy li nga wax ci hygiène de vie bi, Pape. Ça veut dire hygiène de vie toujours mooy li ñuy wax toujours rek, yàgg nañ ko wax. Lekk gu sell surtout. Dëkkin bu sell, lekk gu sell. C'est-à-dire dëkkin bu sell mooy fi nga dëkk na set ba pare. Li ngay lekk surtout na nekk lekk gu set gu sell. Li mu wax naa ko sànq, c'est-à-dire bu ko amee feebar yooyu, même bu dul feebar yooyu ak bépp feebar bu mënti am, dafa war di am hygiène de vie. Léegi nag bu fekkee kyste mammaire bi mooy yi ma waxoon sànq, na jël vitamine A ak vitamine C. Maanaam lekk yi nga xam ne am na vitamine A ak lekk yi nga xam ne am na vitamine C. Les fruits aussi waxoon naa ko mu koy jël, ak les légumes aussi. Waxoon naa bu ñu nee légume nag, toujours nay jël légumes yi nga xamante ne c'est en crudité, yi nga xam ne ñorul mooy gën. Toujours dama koy faral di wax, waxuñu légume buñ togg ba mu ñor rek, peut-être xëy na dina tane, mais gënul. Mais buñ dee wax légume mooy nga jël légume boo xam ne kenn toggagu ko noonu, ci noonu nga ko jëlee, nga ko raxasee, daggee ko noonu, lekkee ko noonu, moo xam concombre la, moo xam carotte la, moo xam li nga mën a lekk noonu te ñorul, loolu la ñuy wax crudité, yooyu mooy gën. Donc yooyu bu koy def, Yàlla mën na ko ci dimbale.
D'accord, macha Allah, loolu leer na yaakaar naa.
Waaw.
Loolu kon ñoo ko déggandoo. Lu jëm ci légumes yeeg vitamines yi, defoon nañ ci ay vidéo.
Yaay vidéo, waaw.
Waaw, koo xam ne yaa ngi suivre te vidéo yooyu seetaan ko woon, tàppeel ci YouTube rek, maanaam vitamine, turu vitamine. Bu dee Vitamine A, tàppeel vitamine A, def professeur Ousmane Ndiaye.
Vitamine rek.
Wala nga tàppee vitamine B, professeur Ousmane Ndiaye. Vitamine C, professeur Ousmane Ndiaye. Loo ci tàppe vitamine, def professeur Ousmane Ndiaye, wala nga tàppe fruit, professeur Ousmane Ndiaye, légume, professeur Ousmane Ndiaye, vidéo yi ñu ci defoon dana ñëw ci kaw Résultat yi nga seetaan ko.
Dina ñëw. Dina ñëw.
Yomb na.
Yomb na. Loolu nag Pape, damay expliquer ba sonn. Yenn saa nit ki li ma yàgg naa ko wax fii rek, toujours benn vidéo la ñu seetaan, di la laaj beneen feebar. Man leen ñun feebar yëpp def nañ ci vidéo presque. Ne dañoo am problème sax ban feebar la ñuy def vidéo.
Voilà, c'est vrai, c'est vrai.
Feebar yëpp yu sonal Sénégal Waaw.
moom yi siiw yëpp. Def nañ ci ay
Def nañ ci vidéo. Donc nit ñi nag nañuy am habitude di xool seetaan vidéo yi quoi, Waaw, di rechercher vidéo yi.
Di rechercher, waaw. Seen YouTube la quoi, vidéo yi bare ci ne.
Waaw, di rechercher vidéo yi pour mën a xam seen feebar mi ngi ci. Waxtaan nañ ci.
Noonu daal la ñuy rechercher. Tàppel turu feebar bi ci barre de recherche YouTube bi, teg ci professeur Ousmane Ndiaye, wala nga teg ci Sama Xalaat TV.
TV.
Loolu boo ko defee rek, vidéo ba ngay wër dana ñëw ci kaw. Bu dee def nañ ci vidéo rek, ci kaw lay nekk. Nga xam day yomb ko. Da ngay cliquer rek seetaan.
D'accord.
Voilà, noonu, parce que boo recherché par mot clé, vidéo bi nga soxla day ñëw ci kaw.
Day ñëw.
Voilà. Kon professeur, xam naa ñu bàyyi la amee loo ciy sànni, nga sànni ko, ñu tàggatoo.
Waaw, xam naa ñu delluwaat nuyoo leen rek, ziar leen, di leen joxaat di beneen dig daje rek ci beneen vidéo, ci beneen feebar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.